La justice.
Al adlu bu mooy la justice, mooy nekk pouvoir judiciaire.
Ok.
Il faut mu nekk fi, imam. Yaa ngi dégg? Li yaquuma naasu bil qisti, dégg ko, li yaquuma naasu bil qisti. Pouvoir judiciaire, imam, mooy régler, mooy tax nit ñi mën a dund ci dëgg. Bu fekkee ñoom ci seen bopp jaar nañ ci dëgg laa wax. Justice mënta ñàkk.
Oui.
Parce que mooy ñëw pour équilibrer dund bi, pour nit ñi ñëpp, kenn ku nekk sa àq ñëw nga mën koy jot, te bu kenn jalgati sa àq. Kenn ku nekk ñu mën a ñun ñëpp respecté benn affaire bi, kenn du tooñ kenn, ñun ñëpp ñu dund ci jàmm. Kooku mooy pouvoir judiciaire, mooy wal mizana li yaquma naasu bil qist, imam. Wa anzalna al hadida mooy pouvoir exécutif. Wa anzalna al hadida, il faut ñuy exécuter, imam, maanaam yu ci bari. Kon kitab bi da ngay jàpp ne mooy sulta tashriiya, mizan mooy sulta qadaiya, imam, al hadid mooy sulta atanfisiya. Mooy trois yooyu, trois, maanaam trois pouvoirs yooyu moo fi nekk, imam.
Trois: pouvoir exécutif, pouvoir législatif et pouvoir judiciaire.
Ak pouvoir judiciaire.
Ok. Donc Aaya bi day génne pour trois Ok.
Moo fi nekk. Aaya bi trois pouvoirs yëpp lay génne. Boo delloo ci kii ba, xoolal, wa anzalna maahumul kitaaba. Jàppal kitab boobu. Mooy pouvoir législatif, imam. Wal mizana mooy pouvoir judiciaire. Li yaquma naasu bil qisti. Wa anzalna al hadida mooy pouvoir exécutif, imam.
Ok.
Su ko defee mu mel ni maanaam di nga gis ne maanaam di nga gis ne loolu ci boppam mooy réew, imam. Mooy trois yooyu il faut mu am. Kii mooy génne loi yi. Loi yi nag dafa am ñu koy appliquer. Ñu koy appliquer mooy justice bi, imam. Mais am na exécutif koo xam ne ca présidence la nekk. Su ko defee quatrième bi, gars yi dañ ne mooy journaliste yi, mooy sulta rabia. Xaw ma nag Quatrième pouvoir.
Le quatrième pouvoir, oui. La presse.
Merci beaucoup, la presse.
Le quatrième pouvoir.
Mooy quatrième pouvoir. Bu fekkee ne ñoom it respecté nañ seen liggéey laa wax.
Ok.
Buñ ko respecté woon nag, jëluñ seen charte yi, seen déontologie bañ la waxoon yooyu yëpp, su boobaa dootuñ, maanaam dañuy mujj dootuñu am doole. Dama xamul ndax presse bi am nañ doole wala amuñu doole, yaay imam. Mais presse moom, imam, c'est très grave.
La presse.
Waaw, la presse.
Oui.
Ñoo fi ne ñoom di nit fa, ñoom faruñoo kenn. Presse bi faruñoo ak judiciaire, faruñu ak législatif, imam, faruñu ak exécutif. Ñoom société bi lañ fi nekkal ñoom pour di leen informer.
Mais est-ce que c'est le cas?
Ah merci, moom lay wax nii, loolu lay wax nii. Loolu nag moo doon rôle presse. Amul benn pouvoir booy faral yow. Yow da nga fi nekk pour informer population.
Ah, presse dafa war a neutre.
Presse dafa war a neutre. Doo far ak présidence, doo far ak qada, doo far ak tashriya, déedéet. Yow daal population bi nga fa nekkal, information yi nga leen koy jox ak fu mu mënta jógee nag pour nga jox ko. Loolu dama xamoon ndax presse bi nag loolu ñoom it ñu ngi koy defal. Mais loolu, imam, presse bu amul xaalis, maanaam léegi ñemewu ko, mënu ko. Presse bu amul presse, pour nga am sa indépendance, imam, da ngay am sa budget, da ngay am sa xaalis. Soo ko amul doo ko mën. Gars yi dañ lay ger.
Ah, fii de imam, état day def aide à la presse de.
Ah mais ban aide à la presse? Ah, aide à la presse moo tax it su boobaa gars yi buñ la logalee, imam.
Ah, am na.
Mais buñ la logalee, am na yoo xam doo ko génne, imam.
Gars yi dañuy encaissé de.
Moo tax duy wax, moo tax information yi du sotti. Déedéet, du sotti.
Ok.
Dootoo, maanaam léegi sa pouvoir boobu dootoo ko mën a am, parce que li ñuy wax ku la logal, imam.
Oui.
Ku la logal, ah.
Oui.
Mu ngi noonu. Kon jàppal ne mu ngi noonu, jàppal ne maanaam jàppal fële ne wala xad anzal wala xad arsalna, yónni naa man Yàlla, rusulana, samay ndaw, mu yónnent yi, am déet? Bil bayinaat, jox leen ay mu'jisaat, jox leen ay xijaj, ay lay, ay preuve yu leer. Yónnent bu ne day indi preuve. Yónnent Yàlla Moussa amoon na yetam wa, jaaxaloon na àdduna ba. Yónnent Yàlla Isa moo doon dekkil ña faatu. Yonent Yàlla Muhammad mu'jizatuhu alxaalida mooy Quranul Karim. Mu ngi nii. Wa anzalna maahumul kitaaba, man Yàlla ma wàcce ànd ak ñoom téere yi. Yonent bu nekk am na téere. Téere yi tëralin la, imam, tashri la. Téere yi, imam, ñoo ñu wax li ñuy def. Imam, alquran moo ñu wax li ñuy def. Koor gi ku ñu ko sant? Du alquran? Du alquran moo ñu ko sant? Ah, kon kay téere yi ay tëralin la, dañuy tëral ay loi. Yaa ngi dégg?
Bien sûr.
Su ko defee wal misana, misaan mooy al adlu. Ku tëral day am adlu. Adlu mënta ñàkk, imam, la justice mënta ñàkk, parce que maanaam tëralin yi téere yi tëral pour ñu mën koy respecté. Am déet?
Bien sûr.
Moo tax misaan mënta nekk, al adlu mënta ne. Ñoom it waruñuy jalgati, dañ fa war a nekkal ñëpp.
Ñoo ñaan la.
Muy justice bi.
Ok.
Dëgg lañ fa war a nekkal, mooy pouvoir boobu, pouvoir judiciaire boobu, dëgg lañ fa war a nekkal.
Mais maam, li ñu seetlu, pourquoi population bi wóoluwuñu justice? Loolu ab seetlu la.
Waaw, mais loolu baaxul, loolu c'est très grave.
Lu ko waral?
Imam, loolu c'est très grave. Imam, loolu c'est très grave. Justice kenn waru ci am sikki sakka. Li ko def dañoo war a tëddee njaaxay nay. Kenn ku nekk xam ne kii fas na yéene lii sama droit mu jox ma ko, lii maanaam li ma moom itam mu jox ma ko, lii sama àq mu jox la ko. Su ko defee ñëpp wóolu justice, kenn du ci am sikki sakka. Mooy ci kaw bu fekkee def nañ seen liggéey. Mooy wal misaan bii ma la wax.
Ok.
Tëralin yi kan mooy génne, maanaam loi yi kan moo koy génne? Du assemblée?
Oui.
Bien sûr, oui.
Assemblée ñoo yore sulta tashriiya.
C'est vrai que Ñooy voté loi yi ñoom.
Merci beaucoup, ñooy woote loi yi.
Oui.
Mais loi yooyu ñu koy appliquer mooy justice bi.
Bien sûr.
Mooy pouvoir judiciaire. Bu njëkk ba mooy kitab, deuxième bi mooy almizan. Mooy al adlu. Pour lan? Li yaquuma naasu bil qisti. Kon Yàlla bi mu la waxee pouvoir bële nga xam ne mooy législatif, bi mu ñëwee ci judiciaire daf la wax seen liggéey mooy lan? Li yaquuma naasu bil qisti, déggloo ko, pour nit ñi mën a dund ci dëgg, imam. Loolu tax justice am. Bu fekkee doxal na dëgg, ci la nit ñi mën a dëgg dund ci dëgg. Mais bu doxalu dëgg nag di jalgati, imam, mais population bi dootuñu wóolu justice bi, imam. Dootuñu wóolu justice bi. Justice bi ngay wóolu mooy justice buy doxal dëgg, imam. Mais justice boo xam ne voilà, mu ngi noonu comme suñu justice ko africain yi. Justice su africain la lay wax, imam.
Africain dana am seen.
Waaw, dañu am seen justice su bopp.
Moom mooy lan?
Waaw, justice boo xam ne sëñ bi waa ji maanaam am nga ki am alal moom kenn du ko laal.
Maanaam ki am alal moom du
Waxoon naa la fi ne Rebeuss amul milliardaire, waxoon naa la ko fi barki démb, imam. Borom guddubul, maanaam borom loxo bu gudd comme ni ñu koy waxee. Déedéet.
Bras long.
Bras long duñ ko laal. Lan mooy bras long? Kan moo yore bras bu man léegi? Bras bu gàtt mooy lan? Bañ ne bras long rek la yëf yàqu, imam. Baatu bras long warutoon am. Bras long warul am ci justice, imam. Alal warul am ci justice. Leer la lay wax. Li yaquuma naasu bil qisti, dégg la, justice dañ ko fee teg li yaquuma naasu. Xoolal, naasu, naas la wax.
Pour tout le monde alors.
Pour tout le monde, kuy nit rek, imam.
Da am maanute.
Seetul nag ndomba tànku nit ki wala darajay nit ki ci société bi, imam. Li yaquuma naasu, dégg alquran, bil qisti. Ki am xaalis ci naas la bokk, ki ñàkk xaalis ci naas la bokk, ki am ndomba tànk naas la. Kon justice dafa ñëw pour régler naas. Naas, naas la wax, naas. Li yaquuma naasu bil qisti. Yamut ci may wa anzalna al hadida, ma wàccee fer. Fer boobu nag, imam, ma nee ni ki exécutif, waaye nga jël nga dellusiwaat ci baat ba moo anzalna al hadid, ma wàccee fer.
Ndeysaan.
Waaw, fer.
Kon mooy turu saar bi.
Waaw, mooy turu saar bi.
D'accord.
Nee na fer fiihi ba'sun shadidun. Ba'su mooy quwa, force, mooy force, force bu métti. Mën nañ ko jëlee ci fer, comme demee nii ay alatul harb, ay char de combat, lépp loo xam ne, imam, arme la, mën nañ koy jël defal ko ci fer yi.
Mais armement yi.
Armement yi. Mooy fiihi ba'sun shadid wa manafi'u linnaas. Fer yi mën nañ ciy jëlee, nit ñi mën nañ ciy jëriñu encore. Li fer mën a jëriñ ci nit, imam, bari na. Yaa ko fi wax, bâtiment pour mu dëgër, day am fer. Imam, suñu terre bi ci kaw fer lay jaar. Imam, fer, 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 fer mënta ñàkk ndekk ci Avion yi ay fer, qitaaraat yi mooy saxaar yi ay fer, oto yi ay fer, avion yi ay fer.
Avion yi ay fer.
Imam, Même suñ téléphone bi fer, imam.
Même suñ téléphone bi fer moo ci.
Ndekete fer, wa anzalna al hadida, dégg nga.
Ndeysaan.
Ak fer bi ne ci sa yaram wi, nekku ci sama yaram wi encore.
Xool loolu.
Waaw, xoolal loolu.
Moo gën a garaaw.
Moo gën a garaaw.
Ku ne am nga 4 grammes.
Merci, 4 grammes fer.
Oui.
Macha Allah, macha Allah.
4 grammes.
Te 4 grammes yu, imam, bu manqué dootoo am deret. Dootoo am deret.
Nga anémie kay.
Macha Allah.
Parce que fer bi bu duggee ci biir yaram bi, élément transporteur la buy yóbbu oxygène bi ci biir deret bi. N'est-ce pas?
Merci.
Donc kon moom bu fa nekkulee rek.